Muy noonu, muy kàddu yi nga xam ne ba tey dafay wéy di des. Man nag jàpp naa ni kàddu la yoo xam ne peut-être dana am ñoo xam ne day des ci seen bopp yi, moo tax mooy mën a nag jéem koo corriger foofu. Donc Ouzin, sa jàngat par rapport ak nii Maïmouna Ndour Faye xaw a orienté Moustapha Diakhaté, mais ba tey nag nanguwul orientation bi, dafa jàpp ne lii muy def c'est grave.
Ah, xam moom si point de presse sax doon na ko wutal lay baatu alku, baatu arabe la, et cetera, et cetera. Mais bon, comme ni may faral di wax rek, nit nekkul lépp lu nga xamante ni sens wax bi bu fekkee c'est négatif, en fait ça ne veut pas dire que ni bu dee par exemple c'est positif, nit ñi koy sens wax bi bu dee c'est positif, waaye boo ko waxee dégg ni Sénégalais yi moom c'est négatif, pour man jàpp na ne waroo ko wax, parce que li am solo dëgg de mooy entendement bi, dégg-dégg bi ci Sénégalais yi di am, loolu moo ëpp solo sax waxin bi. Parce que bu fekkee da nga jàpp ni baatu alku maanaam baatu arabe la, bokkut ak signification bi ko ñun Sénégalais yi di jox, mais n'empêche que ñun Sénégalais bu ñu ko déggee daf ñuy mettre saaga la ñu koy jàppee, jarul wax. Donc parce que mënoo leen si convaincre en fait, parce que bon, bu fekkee moom day réussir pour convaincre ñu, gëwma ni dina mën a nekk, parce que man jàpp naa ni ñu bëri ci Sénégalais yi ànduñoo ak moom ci kàddu yooyu, dañu jàpp ni sax daf leen saaga. Donc li ci am solo dëgg-dëgg te majorité pour man moo koy emporter, kon man war na mën a jàpp ni ah bon, man def naa erreur, parce que même bu fekkee li ma ci wax, li ma wax définition bi du nii la demee, mais n'empêche que nit ñi mere nañ ma si, ma bàyyi ko rek, parce que loolu moo ëpp solo pour man. Peuple sénégalais moo ëpp doole ay kaddu, baatu kaddu boo xamante ni daf leen di metti. Bu leen naree metti rek, pour man jarul wax, parce que su ma ko waxee ñu bàyyi ma noonu, keneen da koy wax, keneen da koy wax, lay continuer di metti sénégalais te keneen mën na riposter wax lu gën a garaaw loolu, alors que après du ñuy jëmee fenn foo xamante ni moom moo gën si ñun. Mu ngi mel ne baatu waaso yi, yenn moot yi mooy ñu utiliser, ay diw bëggul pël yi, diw bëggul nàngam. Donc ci dégg-dégg ni mën na nekk lu faible, mais fond wax bi keneen mën na ko déggee neneen noo xamante ni nii noonu, ah non, saa yi li mu wax de ëpp na de, saa dañ ko ci war a arrêté, dañ ko war a arrêté. Bu fekkee majorité sénégalais yëpp gis-gis boobu lañ am, pour man jarul nga koy rappeler, jarul sax nga koy wax ci benn plateau en fait.
Jarul wax ci plateau. Léegi nag dañuy dem ci Birame Souleye Diop. Dafa am lu mu wax ci ay salafiste. Baat bi nag xaw ma, dafa am gars yu déggul baatu lan mooy salafiste. Yooyu yëpp am na comme algo rek. Xam nga Sénégal moom problème mu dégg-dégg la ñuy am des fois. Donc baat itam dafa am foo koy employé day garaaw, am foo koy employé du garaaw, ak du mu xat-xat-xat du garaaw foofu. Donc am na foo xam ne boo fa toogee nga ni al diw alku na, loolu du am benn problème, mais am na foo xam ne boo fa toogee wax ko nag moom yaay toj penc mi. Birame Souleye jamono ji mooy toj penc mi. Loolu wolof di wax, wax na aw toj penc. Moo tax Cheikh Oumar Diagne dugg na ci géew bi. Ndeye Fatou danga ñu koy ensonel ak vidéo imam bi, damay fàtte tur bi, moom itam day faral di dugg ci kii yu bari buy amee. Ñu dem déglu na ñaari vidéo yëpp, benn bu ci nekk 2 minutes 2 minutes, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Divergence yi xam ne on va les régler, mais aujourd'hui excès guñu ci heure régler suñu ay divergence, te suñu ay divergence sax on pourra pas tout régler. Am na divergence yoo xam ne du mës a régler wu si kanamu Yàlla la ko Yàlla di régler, incha Allah. Divergence yoo xam ne ñun jullit dañ ko am suñu biir entre ñun, kenn du ci convaincre keneen, kenn du ci nangul tam keneen. Bu ñu dee taxaw ci kanam Borom bi, incha Allah dina ko àtte. Donc il faut ñu ngantalante, mayante mayante ay ngant, ba pare consacré wu à l'essentiel. Lii la ñuy wax le sens de la priorité. Lii dafa am solo ci bépp xeex.
Xam naa sa mbokki njóobeen yi am nañu problème. Dégg naa njaayeen ba dafa romb ak garab, gis njóobeen ba toog ca car ba di gor, nga xam ne bu fàqee day ànd ak car ba wàcc. Ngeen jéggal ma nag, faruma ci kenn ci ñoom ñaar. Njaayeen bee ko nettali nag, nee na mu romb ko ne ko ak kay Jóob.
Mu ne ko: "Sëñ bi, gàññe nga ma de, yow a kan?" Mu ne ko: "Man kay xawma la, damaa gis jëf ji rek xam ni njóobeen yee ñeme lii." Kon Biram, yaa ngi bëgg ëppal yow it. C'est pas la première ni la deuxième fois ngay wax ay propos intempestifs, inopportuns. Jëkkul tey, jëkkul tey, ndax wax yooyu ngay wax ba tudd ay salafiste, li nga ko layilee sax wérul. Nga ne dañ la ko jiiñ, jiiñ ko Ousmane Sonko, jiiñ ko Bachir, waaw, ay salafiste ngeen. Foofu le moment n'était pas choisi pour ngeen di wax loolu. Foofa lenn lu war a tax nga fay wax loolu amu fa woon place. Li nga laajee tamit ne Ahmed Ndiéguène rahmatullah alayhi mooy sa maam, laaj yi tamit ne Ousmane Sonko maam Rawaan Ngom rahmatullah alayhi mooy maamam, loolu du lay moom, déedéet. Nga ne moo tax yéen du ngeen mën a nekk salafiste parce que ñooñu ñooy seeni maam. Nooxin alayhi salaatu wasalaam ab yonent la, te doomam ba muy ba tuufaan may ñëw da ko yóbbuwaale, bokkut ak doomam fu ñu far ak fu ñu féete. Kon loolu nga lay moom du lay. Muy benn communauté bu nekk ci Sénégal, ngeen xam ko, reconnu, ñépp xam ne am na ñoo xam ne nee na ñoom ay salafi lañu. Ñu wari wër éviter ay propos yoo xam ne yii dafay discriminer ay nit wala mu leen di stigmatiser. Dañ ko war a moytu. Bërki démb am na fi ñoo xam ne yoon woo na leen ci loolu la leen woowee lu mel noonu. Kon boo taxawee benn communauté nga tudd leen di joxoñ baaraam, yow it dañ laa waroon a woo, waaye kenn du la woo, parce que réew mi lii may gis nii moom dalul samam xel man. Ndax li jaadu mooy nit ki li nga daane Masamba, su ko Mademba defee nga woo ko moom it daane ko loolee. Lii nga wax ñii ñu fi woo barki démb la ñu wax xawul te soreeg loolu, parce que salafiste yooyu ngay tudd, bu ñu amee problème ak benn communauté ci Sénégal, kooko seen problème la ñoom. Buñ ko amee ak beneen yoon wala beneen pas-pas, kooku seeni problème la ñoom. Waaye yow, tu es un homme d'État, et un homme d'État n'est pas un homme ordinaire qui se permet de dire tout ce qu'il veut n'importe comment. Déedéet, yow doo nitu neen. Xaw ma ndax danga koo xamutam déet. Neen gi may wax nag mooy ki sol mbubbum nguur du yem ak Momar Diagne mii nga xam ne day sañ a toog fii ci biir néegam, xalaate nu ko neex, waxe ko nu ko neex. Déedéet, loolu danga ko war a xam mu leer ci sa bopp. Nekkatoo itam nag ci opposition, ci état nga nekk. War ngay surveiller say propos, di xool li ngay wax, di ko contrôler. Fa nga fa bokk ak fa nga far nag warutoon sax di ko génnee di ko wax nit ñi di ko xam. Fa nga far ak fa nga juddoo, kooku ça ne nous intéresse pas. Te amuloo it nag nekk ci biir nguur di défendre benn communauté bàyyi ba ca des, warul nekk. En tout cas su dee lii daal ñu jaa daane ñooñu, su réew mi jaaree yoon moom dees na la woone la li nga wax moom jéggalu ko. Li soof ci réew mi nag mooy loolu, jéggalu, jéggalu.
En tout cas Cheikh Omar Diagne wax na ci moom, dafa ñëw ci dégginu baat bi, mais ñun duñu attardé wu ci baat bi lu muy tekki, parce que salafiste boo ko déggee, am na ñuy wax salafu saalihin, mooy ñu baax ñi weesu woon, maanaam ñu yàgg ñu weesu woon la. Dafa am ay salafu saalihin yooyu noonu. Donc dafa am ñoo xam dañuy tuddee seen bopp ay salafiste, ñiy tuddee seen bopp ay siit, nga xam ne bari na daal ay kuréel yoo xam ne juddu nañ ci diine. Donc ñun duñ ci attardé wu. Man sama question mooy fii ñu dugg nii, est-ce que du terrain glissant? Parce que tamit mbiru diine la, mën na am lu mu débat bi mën na am fu muy yegg. Dafay romb ci baat bi rek, mais day dem ba dugg ci yeneen détails yoo xam ne bul xam fu muy yem. Ouzin, nga jàpp ne war nañ mën a quand même concentré wu ci yeneen lu dugg ci, parce que ñaar yi moom mooy gën a gaaw a indi ab ay ci réew, mooy dugg ci wàllu xeet wala nga laal pas-pasu nit ki. Te Sénégal nag pas-pas dafay am doole, bala nga ko doon xam Nga ñëwoon fii démb ci Yoof, ngay xam ne pas-pas am na doole ci doomi aadama yi bu baax a baax a baax. Est-ce que terrain bi ñu nekk du terrain boo xam ne gaaw na lool ci taal aw ay ci am réew?
Waaw, gaaw na ci trop, parce que li si xaw a kii, parce que rencontre bi mu nekkoon di wax loolu sax, ça n'a rien à voir ak li nga xamante ni moom mooy li mu wax en fait. C'est que bizarrement loolu mooy problème ñu bari, yenn ministres yi si bu ñu juumee ci yenn kàddu yi. Par exemple, dañuy ñëw ci benn lieu boo xamante ni lañ fay wax sax, wala dañuy wax ba daaneel wax, utiliser benn mot boo xamante ni laalewul sax ak ndaje ba mujjul benn tolle bu doy waar. Parce que maa ngi dégg démb ci benn texte sax également muy defaraat ay waxam. C'est vrai que jéggaluwul nag, mais dafa defarwaat ay waxam ni contexte bi mu waxee lii la bëggoon wax, bëggul woon wax lii, et cetera. Te li mu wax, je pense que dafa leer naññ. Dañuy waajur bu jigéen Ousmane Sonko surtout Mame Rawane Ngom la, parce que Sonko demoon na fa fan yii la passé Paal, mu ni surtout Mame Rawane Ngom la. Donc naka lay mënee nekk surtout Mame Rawane Ngom ba pare ñu koy taxé de salafiste? Donc ça veut dire que salafiste lu bon la noonu, maanaam bu ñu ko déggee ci dégg-dégg. En tout cas boo xoolee sax imam grande mosquée wala imam bi nga xamante ni moom moo nekk foofu ci UCAD, xam nga ñoom dañu am ay kuréel ki leen di jiite, dafa yëkkati ay kàddu dal ci kawam, et tant d'autres imam def ay xutba dal ci kawam. C'est parce que tout simplement dañuy jàpp ni dafa bëgg a wax ni voilà, kii naka lay mën nekk surtout diw ñu koy taxé salafiste, alors que salafiste maanaam ñoom ci ñun la ñu bokk. Par exemple benn kuréel la rek, mu ngi mel ne nga ni murid yi, tijaan yi, nangam nangam. Ñooñu boo leen bëggee taxé tamit de loo xamante ni dafay jéggi sax wàllu diine wala leneen lu doy waar, ñoom tamit dañ ciy gis seen bopp. Et puis lu ñu mënoon éviter la. Bon, man pour man sax imam bi waxal nañu ah li mu wax yëpp, boo xoolee nit mënu si teg dara, parce que li mu wax yëpp xam-xam la ko teg, te ni mu argumenté ay waxam, jàpp naa ne loolu mooy li logique. Parce que nit tamit waroo tëb di tëb di wax, surtout loo xam ne dafay laaj ngëm-ngëmu nit ki, boo ci wax dañ ci war a tey. Et puis Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ni doomu Serigne Saliou moom mooy sëriñam, c'est pas Serigne Cheikh Saliou, Serigne Moustapha Saliou. Waaw, Serigne Cheikh Saliou moom mooy sëriñam. Donc déjà jéggi na ko, déggu ci Maam Rawaan, déggu ci Maam Rawaan, tuumaal salafiste yi. Donc doo comprendre quoi finalement yenn wax yi nga xamante ni daal pour man jaru ko, jar na ko. Et puis moom, comme c'est pas la première fois muy yëkkati kàddu yoo xam ne day indi ay jafe-jafe ci penc mi. Donc prochaine fois bala muy wax, est-ce que lu jar ñu préparer ko discours am, mu yam ci discours bi kase kase daal di ñibbi quoi.
C'est important yem ci discours bi, parce que ñoom seen wax nag dafa gaaw pour mu dem. Donc il faut ñu bàyyi xel quand même. Man j'aime bien Jean Baptiste Tine, parce que dem ba mu ko gis moom bu nekkee ci ndaje yi nga xam ne ndaje diine la, dafay wax li mu war a wax.
Fulla rek Dem.
Waaw, dem na ca.
Tënk.
Waaw, du fa nekk mukk. naan Wasalaatu wasalaamu di yàq aaya yeeg ba nit ñi di la kii.
Dafay tënk.
Moom day ñëw wane ni carrément lii ngeen nekk maîtriser wu ma ko. Li ma fi indi mooy président nee na sant na leen, gërëm na leen, ngeen ñaanal ko réew mi nangam, pare na ci, après jàll na ci leneen. Mais wax di déraper moom, ab ministre moomu ko ajara.
Il faut ñu bàyyi ci xel ci seen communication, parce que ñoom seen yu ay wax dañ koy dafay neex a yóbbu, parce que ay kilifa lañu et que bu ñu waxee yenn kàddu yi rek, am na nu ñu koy waxee rek, bul sax sonn, nit ñi dañ koy jële neneen. Et que aussi ku ci nekk da koy analyser ni nga xamante ni noonu la ko déggee, te dégg-dégg yi tamit bokkul. Xëy na sax nit ki mën na waxee fii comme sànq rek lañ doon wax ci affaire baatu alku bi, mën nga wax lii, nga yëkkati ay baat yoo xamante ni nit ki wala ñeneen ñi nga xamante ni ñoom ñooy percevoir loolu noonu, ñu dégge ko neneen. Kon communication dafa am yoon, parce que yow mi nga xamante ni yow yaay wax, il faut nga bàyyi xel bi déjà canal bi ngay waxee ak fa nga ña ka nga xamante ni moom mooy recevoir boobale information. Loolu moo tax à chaque fois yenn kàddu yi soo ko yëkkatee rek dafay laal ñenn ñi. Te comme ni nga ko waxee, wàllum pas-pas la. Je crois lii sax waruñu ci xuus ba mbir yi di àgg fii. Xam nga, avec l'événement du numérique, wax dafay gaaw a yóbbu et que ku ci nekk mën na dégg lii, keneen jóg daal ni ah kon kii wax na ko. Xëy na sax am na ñoo am dégguñu woon sax kàddu yi Birame Souleye wi, am na ñu bari ñoo xamante peut-être dégguñu ko, mais le fait que tey ji kii jóg ci ñu nit ñu toog après ñu nit ñu koy expliquer waat di ko waxaat, keneen mën na ko yëg, information mën na jàll mu propager, keneen daal ci benn salafiste boo xamante ni moom dafay prôné loolu noonu, ci boobu communiqué la bokk, communauté la bokk, moom it loolu naqari ko, mu jógaat defaat post, affaire bi di wëy. Et que comme ni nga wax, wàllum pas-pas la, te loolu waruñ ci xuus, ndax Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Et que ku ci nekk ci li nga nekk dañ lay bàyyeek loolu, ku nekk ak sa ngëm-ngëm, ku nekk ak la ngay far, ku nekk ak fa nga jokk, ñu bañ cee xuus rek, bañ cee wëyal pour que kenn bañ cee gis boppam. Et que jàmm rek moo fi xaj, njuumte nag peut-être dina am. Et que comme ni mu ko waxee, xëy na peut-être Kilifa la, dina xool bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di communication, parce que c'est important, ndax ñoom lu ñu communiquer wala lu ñu wax rek, après dafay laal Sénégalais yu bari bari.
Seen communiqué day jàll ak numérique fi mu toll jamono ji, nga xam ne boo nee xaa léegi nii, même boo supprimer sax day dem. La preuve, Omar Sow bi defee publication boobu, gars yi commencé di ko tëkku ne ko dañ laa war a arrêté. Ci saa sama daw supprimer, mais terewul gars yi kii nañ ko. Am na ku ñu fal aussi barki démb ci nguur gi, am na lu ñu ko jox, mu daw supprimer ay publication, mais ci saa si am na ñoom ne capturé nañ la fa nekkoon lépp, li mu jotoon na yàq nguur gi yëpp, ñu fi nekk nii ñëw tegaat ko ci terrain bi, maanaam di ko partagé waat. Ça veut dire supprimer bi du ci doon dara. Kon lu waaye di wax na nga koy xool. Léegi nag dañuy jeexal ak kii Bilal Diatta. Ngeen baal ma de, Bilal Diatta ak Barthélémy Dias. Léegi xool leen image bi bu baax, vérifier leen image bi. Fii moom soxla woo son, mais image nga gën a soxla. Xool réaction bu Barthélémy Dias fi mu ne tekk taxaw fa, ak Bilal Diatta fi mu ñëwee fekk ko fi mu taxaw. Xool leen image bi ñu ñëw.